Amee latérite tamit baax na. Waaw, ba nga xam ni ba génération yii di ñëw tamit, xëy na at yu néew dina mën a am une route bitumée boo xam ne goudron lay doon, boo xam ne dana yombal dikk bi fii ci Kouré Loukouk. Beneen bi tam ci wàllu am na lu ñuy wax construction d'un daara interne moderne, maanaam jàngu fu ñuy jàngal alxuraan. Pour l'instant moom la ñu identifié, mu am mosquée. Waaw, daara boobu, wax nañ ko sànq que ni dañu bëgg buñ paree jógee fii sax, incha Allahu rabbi, ci jat ci ndaje mii lañ bëgg a def la pose de la première pierre. Bëgg nañ fi, namm nañ fi tamit def construction d'un forage, maanaam tabaxi forage, ndax tamit forage boobu mooy tax ñu mën a am ndox. Buñ ci mënee toftal tam aménagement d'un réseau d'approvisionnement en eau, maanaam am ay tuyaux yoo xam ni day def tuyaux yoo xam ni kër buñ defaree kër yi, borom kër bu nekk bu dina mën a xëcc ndoxam ci këram moom rek, mu am ko bu ndox xam ne du nekk loo xam ni dañuy dem ca pénc ma dem di ko fa wuti. Beneen bi tam mooy buñ sañoon tamit mu am électrification, maanaam mu am courant. Waaw, tax courant tamit am na solo. Waaw, te courant bi tam na am na, def nañ ci ay jéego, léegi dañuy bëgg mu yokku. Waaw, beneen bi tam mooy ñu am maanaam poste de santé munu fu ñuy fajoo, koo xam ni Yàlla def na tawat na, mu am fu mu fajoo. Loolu tamit yaakaar naa lu am solo la. Beneen bi tam mooy bu loolu yépp defee Yàlla, incha Allahu, ñu dem ba dëkk nag, incha Allah rabbi, boobaa nag ñi fi nekk tam dinañ xalaat yeneen projet loo nga xam ne ay projet de développement lay doon, loo nga xam ne ci wàllu mbay lay doon, wàllu yar jur gi, wàllu commerce, wàllu industrie. Mën na dem sax ba nga xam ni dañ fiy créer maanaam lu ñuy wax luuma, muy marché hebdomadaire. Waaw, xam naa ni projet yi bëri na, mais loolu rek lañ ci bëggoon a tënk pour wax leen li ngeen xam ni moom lañ fi namm. Ci li nga xam ni programme bi nga xam ni wax ni rek dana am benn programme boo xam ni mooy programme pour la réhabilitation et le développement de Kouré Loukou, PDRK. Léegi ñu bëgg koo def, maanaam ci buñ ko doon gàttal ci wolof rek, mooy dekkal Kouré ca kanam. Waaw, léegi pour loolu nag wax na li nga xam ne moom lañ ci bëgg lépp. Li ñuy jeexal rek mooy woo ñépp ñi nga xam ne ñoo bokk ci askan wi, ñu ñëw jàpp ci, ndax seen yëfi maam la. Waaw, te loolu tamit ñu ngi ci woowete woole waale autorités yi. Wax nañ ko sànq, mooy monsieur le maire Aymérou Gningue, ndax mënu fi mun ñu fi doxal dara te jaarul ci moom, ndax moom moo fi toogal président de la République, chef de l'État. Kon lépp loo xam ne rek ci goxam la, laaj na moom tam mu yëg ko. Bu ko defee ñu ngi ci ràññee tamit, wax dëgg, sunu mag moom tamit El Hadj Mbaye Guèye, di sët ci kër gi nga xam ne jot na cee dugal loxoom, tax bu programme bi réussir tamit, wax dëgg, macha Allah, def na ci loxoom bu baax a baax a baax. Waaye fàttewuñu tamit sunu président comité de sages di Modou Guèye, donc directeur entreprise Le Kouré, sunu notable Issa Guèye, wax dëgg, maanaam sunu sëriñ tam di sunu ndijaay sëñ Alioune Guèye. Bu ko defee moom tasaare ko ci mbooloo mi yëpp, mënuñu lim ñëpp, mais yëf yi ñëpp a ci sonn, ñi ngi ci gërëm ñëpp. Bu ko defee di wax rek ñaan Yàlla suñu borom, ziyaara prochaine buy ñëw, li nga xam ne moom lañ wax ci fii ci projet yoon xam bëgg nañ koo doxal, bis bu ñu demee bay évaluer ziyaara prochaine, ñu ni kat diggante daaw ak ren day doxa defoon nañ fi lii. Te loolu nag am na lu nu gën a yitteel itam, wax dëgg, muy li nga xam ni wax dëgg mooy tali boo nga xam ni dafay jugee, xam naa fan la war a mën a jóge rek, ba nga xam day yombal ak jote fii ci Kouré Loukouk, ndax vraiment lekk na loo xam lu am solo la. Comme kàddu yi dafa xat, lu ci dëng rek xam leen ni ci man la. Waaye li nga xam ni moom la ñu waxoon président El Hadj Modou Gueye rafetaloon na lépp. Waaw, ñi ngi gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, ñaan Yàlla lépp luñ fi ñaan ne lañu ko defal, Yàlla boole ko wesaare ko ci njaboot gi yëpp, wesaare ko ci mbooloom jullit ci àdduna bi yëpp, ci Sénégal gi yëpp. Wasalaam.
Moom la ñu tabax muslebe, moom lañ fa denc. Fa tabarakallahu, di mag moo xam ne dafa bokkoon ca mag ña, amoon ay njabootam, séddale leen ci ñaari kër yi nga xam ne mooy ci ñooñu ci réew mi. Te ñaari kër yooyu yëpp tam di genn kër, muy kër maam Serigne Touba, kër maam El Hadj Malick. Ñaari kër la waaye genn kër la. Tabarakallahu, mu jëloon ñaari doomam séddale leen, kii mu jox ko Serigne Touba muy May Anta Ndombo, kii mu jox ko El Hadj Malick muy Serigne Alioune Guèye. Kër Serigne Alioune Guèye meen nga ko bu baax ca Tiwaawan.
Fa tabarakallah, Mbay Anta Ndombo, wax nañu ni Ibra Fatim Penda bi avant sëriñ bi dem ci tukki bi, daf ko dañoo bindante woon ay leetar, waroon na gise, Yàlla dogalul ñu jot a gise. Sëriñ bi dem ci tukki bi, bi mu ñëwee mu laajte ndax mi ngi fi ba tey, ñu ni ko jóge na fi sa ginnaaw. Mu ne ndax bàyyi na fi ku man alxuraan comme moom? Ñu ne ko am na doom ju wax Mbay Anta Ndombo Géey mi ngi fi. Mu ne nañ ma ko wool. Mu woolu ko, mu fekk ko Jurbel. Mu ne ko ndax man nga la sa bàyyi manoon ci alxuraan? Mun ko ah sëriñ bi, xanaa ma nam na bi. Mun ko demal nam na bi indil ma. Maam Mbay Anta Ndombo dem bind kaamil boobu koŋ indil ko sëriñ bi. Wax nañ ci xisa ni Sëriñ Touba boo masaa jox kaamil bu ñu bind ba pare, bu ko tegee ci dënnam, arafu damm dina la wax béréb sàngam di nangam nangam. Bi mu tegee kaamil bu lu yàgg ci dënnam, ni ko bindal ma beneen, daal di jël booba teg fi. Bàyyi maam Mbay dem bind beneen indil ko, mu defaat na mu defoon ba yàgg, mu ni ko demal bindal ma beneen. Am na ñu wax ni ñetti kaamil la. Tabaarakallaahu, doon nañu gëstu kaamil yooyu fan la nekk ci daaray kaamil ba am na buñ ci jota na jot. Dañu fàtte sax ne bëggoon nañu ko indi ci jataay bi pour ñu barkeelu ci. Loolu kooku góor gi tëdd fii mooy baayam. Di koo xam ni suñu baay yi nettali nañu lu bari ci moom, ci taxawaayam ci diine ji. Fii itam li ko fi indi woon mooy kër ndijaayam la. Fii dëkk bi ñi sant Sëy ñoo ko moom. Ndijaayam la fekk soon muy borom dëkk bi, mu dalal ko fi. Booba it li ko indi mooy rawali diineem ak pas-pasam moo ko fi indi. Mu ñëw fi, ndijaayam dalal ko fi. Naka jekk fii ñi sant Sëy ñooy seen borom. Waaye nag ñoom itam amoon nañu ngor gu toll ni ñi sant Géey ñu jiital leen ci seen diine. Loolu moo waral suñu jataay fii. Yàlla dogal nag dëkk bi jafe-jafe jamono ci ginnaaw at yi paase ak réew mi ni jafe-jafe yu taxoon na mag ñi fi nekkoon ñu ci bari bari ñii dem ci taax yi ba dëkk bi xaw a rafle. Sët yu baax yi nga xam ne nag mooy suñu sët yi ak suñu doom yi ni daal lii duñu ko seetaan. Te góor gi tëdd fii ak ay doomam yu fi tëddal, tund wi wépp seede nañu seen wilaaya. Tabaarakallaahu, am na ay kilifa yu mag yoo xam ne wax nañ ci ñoom, damay bañ a guddal, waaye ay kilifa yu bari jóg nañu topp seen leer ba fii. Ñooñu ñoo waral sabab bi tey ay sët ak i jarbaat ak i doom jóg neen fokk dëkk bi danañ ko dekkal ci wàllu, surtout nag ci wàllu la mag ñi nekkoon, muy wàllu daara. Yàlla dogal nu am ay mbokk yu baax. Te nag nit, man lam yaskuri naasa lam yaskuri llah. Te Yàlla moo wax ni wa ama bi ni'mati rabbika fa hadis. Sama xéewal yi di leen ko waxtaane nag, te xéewalu Yàlla waxtaane ko mooy sant Yàlla. Ñuy sant bu baax a baax a baax Alaaji Mbay Géey mi, Alaaji Moodu Géey moomu, bokk yu baax yi, Alaaji Baaba Géey Mbàkke. Ñu ñëw nag fekk fi nag Alaaji ay miiru mi, muy kilifa gu baax goo xam ni lépp luñ soxla fii yombalal nañu ko. Ba nu ñëwee itam Alaaji Mbay mii wax ko li mu bëgg fii, teg ko ci loxoom, ni ko nanu recevoir, nu wax ko li nu bëgg. Ba nu ñëwee moo nu teg ci yoon wi ñuy jaar pour am li nu bëgg. Loolu ñu ngi ko ci sant bu baax Alaaji Mbay, di la seedeel ni lépp loo ko waxoon def na ca ba def ca loow sunu njort, te ba tey teggeegul tànkam. Ñi di ko sant, di la sant bu baax a baax a baax. Ah, loolu damay bañ a guddal, waaye bokk yi ñoo àndandoo teg ko ci sama loxo ni nañ ko wax bokk yi fi teew yépp. Préfet bi itam nga xam ni moom nguur gee ko fi teg, réeréw rek Alaaji ay miiru bi ci dara, ci loo xam ne mën naa ko seede. Lépp loo xam ne ay miiru xam na ne mooy jëmale kanam département bii, su ci waxtaanee ak moom rek loolu mu wéyal ko. Tabaarakallah, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk seen garaat, Yàlla yokk seen fan, Yàlla yokk seen wér. Ah, li doon sunu mébét yépp nag mooy barab bi lu ko yokk mu jëm kanam, bokk ci këri diine yi nga xam ne dañ leen di tudd ci àdduna bi sax nag. Ndax mébét nañ fi góor gi nga xam ne alxuraan rek moo doon mbiram ak jàngale ko, ñu mébét fi def fi daara joo xam ne ji dañ fi jàngale alxuraan, ay xale di ko fi wattu. Ba loolu mooy sababu Ñu def bëgg a def pose première pierre bi fii, incha Allahu taala, di ko seedeel mboole bokk yi fi teew. Loolu yëpp nag du dara lu dul bëgg a dekkal kër gi ak bëgg mu bokk ci la nga xam ne moom la maam yi doon def, ñu dundal ko bu baax a baax a baax a baax. Tabaarakallaahu, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di leen sant, sant seen teewaay, ndax nag sagal ngeen nu, sagal ngeen seen famille. Te Alaaji Mbay moom mu góor gi tëdd maamam la, ndax soriwu ko sax nag. Tabaarakallah, mu bokk ci mu bokk di seeni xarit, di seeni wëllëre ñi ñëpp, waaye ñu seedeel leen ni lépp lu mu def ci diine moo ko war, ndax ay maamam yépp ci diine dong lañ doon yëngu, ak wàllu Yàlla ak Alxuraan. Te it muy kuy dépenser alalam ci yoonu Yàlla, te Yàlla dafa wax ci Alxuraan ni: wa ma tunfiqu min xayrin fa inna laa yuxlifuhu. Lépp lu ngeen dépensé ci lu baax, danaa ko remplacer. Ñooñu ñi ko ñam te xam ko, tabaarakallaahu, duñ ko bàyyi mukk, duñ teggi seen tànk di dépenser ci lépp loo xam ne luy jëmee ne kalam diine la. Tabaarakallah. Lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masalin habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu waasi'un alim. Yàlla moo ko wax ci Alxuraan. Muy melal gaa yi nga xam ne dañuy dépassé seen alal ci yoonu Yàlla. Mu ne mi ngi mel ni nga jël aw fepp, benn fepp, nga dénk ko suuf, mu taw sax, nekk ay juróom-ñaari gub, gub bu nekk nekk 100 pepp. Da ko waxee noonu, waaye ëpp na ko sax, ndax ñun ñëpp seede nañu ni bu bët sebbee ngay ji sa jiwu, da nga ko yen xale bi mu aw yoonu tool ya. Bu nu demee, bu Yàlla ji tawee, nga jël tooba yi di sàq di ci def. Bu Yàlla defee mu taw ba Yàlla ñoral ko ba jox la ca lam la ca jox, bu koy indi ci kër gi, da nga koy sëf ci ay mbaam, li nga sëf ko ci ay sareet. Kon Yàlla rek moo mën a fay. Kon bu Yàlla diggee ñi nga xam ne dañuy dépenser seen alal ci yoonu Yàlla ak di ko def ci daara ak di ko def ci Alxuraan, ni leen lépp lu ngeen ci def dinaa ko ful, kon loolu lu yomb a gëm la, ndax Yàlla wane na ko ci àddina. Ndax baykat bi bay di jël alal di ko def ci suuf, bu yóbbu jiw wi da koy yanu, bu yóbbu jiw wi da koy yanu, waaye bu koy indi ci kër gi ceeñ koy sëf ci ay sareet ak i mbaam. Kon ñu ngi sant ñi nga xam ne Yàlla daf leen a xiir ci lépp lu ñu am ñu di ko bokk seeni bokk ak di ko def ci yoonu Yàlla. Programme boobu ci la ñu nekk, doo leen ko xamal, di leen ko yëgal tam. Tabaarakallah.
Sallimi waqdi bihi xaajati kullu muslimin, barkeb Cheikh Ahmad Bamba. Asalaamualeykum bokki jullit yi, bokki taalibe yi, nu ngi leen di nuyu ci pàkk bu barkeel bi, di ñaan Yàlla li nu fi tax a daje, Yàlla nañ ko fekke ak bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ak alhamdulillahi rabbil alamin. Nun nag bu neenu fas la, dañuy wax ne ñaari teg la ñuy toog. Teg gu njëkk bi mooy sama diggante ak El Hadj Mbaye Guèye EMG. Sunu jarbaat wax na ko léegi, ab ànd bu amee 56 at, boobu ànd Yàllaa tax, te loolu la ñu Yàlla boole ñu ànd ko. Waaye nag dañu ànd ak sama mag. Li ma war a wax ci Mbaye Guèye moom moo koy wax, waaye nag kii nga xamante ni weneen teggi ki ñu boole mooy le président de la République Macky Sall, muy président groupe parlementaire ay maire ñing di maire Mérina Dakhar nëga ni si démb ñoo nekkoon. Te nii ñu ko defee it fii noonu lañ ko defee fu nu mën a ànd fu nekk, ndax Yàlla dogal na kàddu gi ci sunu loxo lañ koy teg ci département de Tivaouane. Waaye bi may seere gannaaw bu nu nuyoo sunu sëriñ, sunu xarit sëriñ Mouhamadou Mahfous Mbacké, di la ziyaare bu baax, di ñaan Yàlla guddal saw fan, yokk sa ak man, yokk sa wér, ndax gis nañu bu baax fi nga xamante ni fi nga téye Alaaji Mbaye Guèye, ànd ko ak moom te Yàlla rek tax. Waaye sëriñ bi, Alaaji Mbaye Guèye, benn baat laa ci wax, wax ci sama maire.
Alaaji Mbay Jéey mii nga xam ni tey jii ci pàkku maamam la new, ñu ni dañu fi def daara, tabax fi jàkka, bu ci loxoom duggee xam na moom mooy kan, ndax 50 at ak 6 du benn bis. Dañu ànd boobaak léegi, benn bis lañu mus a ànd ci événement bu télévision di génne, ñun ñi ñëpp ñu ngi Sénégal. Muy lan? Muy làmb. Keroog ba ñu duggee, li ma njëkk a wax Alaaji Moodu, man ko am mun ma lii tey lay njëkk, tey lay mujj. Man sama deret ëppante na ak xew-xew yi ñu di ko def, man Yàlla rek lay jëfal, waaye lii dootul amati. Yaakaar naa ne kenn déggaatul ci télévision mbaa rajo ñu naan Alaaji Mbay Géey ca làmb ja mbaa ca leneen, lu dul ci diine ak lu mel nii képp moom moo ko ñor, moom lay dox. Kon su ngeen ko wooyee ci pàkku maamam, kon la nga xamante ni moom nga jikkowoo noonu dong nga mel. Kon sëñ Modou Mahfous, kii mooy sa wóllëre wi, lii mooy jikkoom. Kii nag nga xamante ni moo nekk ci tund wi Mérina Dakhar, c'est Aymérou Gningue, di président groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar, di loxol président de la République, di làmmiñam, di tànkam, di jëmm joo xam ni nag département bi mbaa Sénégal ñépp kenn ku ne bàyyi na ko xel, waaye nag ñun département de Tivaouane la ko Yàlla wërsëgaleel, muy jëmm ju am solo ci réew mi, jëmm ju bàyyi xel département de Tivaouane. Démb rek, démb, démb du barki démb, du barkaataati démb. Yoon wii nga xamante ni mooy yoru Mérina Dakhar yàggul, xippi leen fii ak weer ñu xool ba xam kan mooy président Aymérou Gningue. Démb laa wax, démb. Xippi leen te xool fii ak weer, yoon wii ngeen yàgg bëgg, ngeen xool moom lan mooy yitteem, lan mooy bëgg-bëggam, président Aymérou Gningue. Lu askan wi bëgg, lu président de la République bëgg, loolu ci lay xëy te xëccoowul dara. Kon nag kii nu am, président da koo jox lu rëy, amaat ci moom yaakaar, jiitalaat ko ci départemental, mu nekk suñu député war a taxaw ci assemblée ba di ñu gën di waxal. Maanaam kii raam di la tungoom nag, bu doxee dina la yóbbaale fa nga jëm. Kon ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla yeggale ko fa mu jëm, ndax bu yeggee incha Allahu taala ñun ñëpp sunu yitte dina faju. Kon Yàlla na ko Yàlla defal te Yàlla bu yaakaaram tas ci diggante mag président ak askan wi. Di sant bu baax, di nuyu bu baax monsieur le préfet, di ko gërëm comme monsieur le maire. Kaddu gaa ngi noonu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Kon nag mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maa ngi yëkkati kaddu nuyoo jëmale ko ci Sëriñ Modou Mahfouz Mbacké, di ko nuyu, di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam, waaye di ko yóbbante nuyoo ci Cheikh Mountakha Bachir Mbacké, xalif général des Mourides. Yal na Yàlla yàggal ko fi, mu dund lool ba li mu bëgg a liggéeyal maamam lépp mu yeggale ko ci yoonu Murid. Di nuyu Sëriñ Abdou Samad Mbacké, maa ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu waa Ngaay yépp, di jël itam nuyoo bu tedd di ko teg ci loxo Sëriñ Babacar, Sëriñ Babacar Mbay, di la yóbbante nuyoo ca xadara Tiwaawan ba, mu jëm itam ci Sëriñ Babacar Sy Mansour, moom itam yal na Yàlla yàggal ko. Ñi nga àndal ñépp, maa ngi jël sama nuyoo di ko teg sa loxo, nga joxal ma leen ko. Li ñu fi dajale tey jëkkul ma wax ci tey. Maam ju baax moo ñu fi dajale, maam Ibra Fatim Penda, jur ñu baax, jàngal leen diine, ñu xam seen waru gar Ci Yàlla di ko jëfe ba ñépp ràññee leen. Serigne Alioune wax na ko léegi, Abdou Aziz boo waxee ak moom wala Ndiasse, xam ni li sosoo fii teen la boo xam ne ku jóg bëgg nga cee naan. Man nag Yàlla boole ma ci ñi bëgg naan ci teen bi. Yàlla boole ma ci ñi bëgg naan ci teen bi. Moo tax xam naa sama gars yi moo doog mbay xañ na ñoo may man, waaye dinaa góorgóorlu ba duñ ma man. Ndax itam fii ma toog su may wax, maa ngi waxal waa Kër Car, maa ngi waxal waa Dalax, maa ngi waxal waa Kër Daaw Gay, maa ngi wax ak waa Lukuk, Lukuk Njaay, Lukuk Siis, Lukuk Faal, maa ngi wax ak waa Telli, maa ngi wax ak képp koo xamee ni nii ci tund Kajoor wii ñu séq ko. Xam nga li may wax, mag yéen la démb, bërki démb, démb ak tey. Te diggante bii wax lu dul am xaju fi. Doomu aadama nag yéene la am. Am na sax ñu jël man sama commune dëkk Laxaso ak feneen te ñu ngi fii toog. Te incha allahu rabbi sama toogaay fii toogaayu départemental lay doon, waaye du nekk mukk toogaayu commune Mérina Dakhar. Ndax yéen ah billaay ma am lu ma xam ci yéen. Lii ngeen di def nii tey di ko dekkal mësta dee sax, da ngeen a ñëw rek fekk giliñ bi suulu, ngeen sulli ko di ko ëf pour mu tàkkat. Li ngeen ci bëgg mooy lii kuure gii ñu bind ko ci carte yi, ba boo duggee ci Google gis ni kuréeg lu ko ngi nii, mag préfet ñoo koy def, defar arrêté bi indil leen ko ngeen am. Bu boobaa kenn dootu ko lam-lame. Ndax itam ku am mbokk yu baax, Abdoul Aziz wax na ko léegi, ñuy jëf lu baax, te li ñuy jëf man mi nga xamee ni man la Yàlla natoo ma jiite fii, defalu leen ko seen bopp rek de, man ngeen koy defal, tund wi ngeen koy defal. Parce que chance la ci ñun bu ñu fi rombee xam ni fii ay mag yu baax fi dëkk, ñoo ko sos, ñoo ko cosaan. Ma xam seen diggante Sine lay kan ak kuréel gii ni mu demee. Kon am na lu ma xam. Yéene mbokk ñëpp, ku nekk ak nag ñi bokk ak ñëpp, wax fa loo xamee bu ëllëgee dañ fi dajewaat bu déwénee. Yàlla nañ Yàlla jàppale ñu ba li ngeen bëgg ñu wotat ko ba mu i ñëw. Bi jëkk moom mooy li fi tumuranke, xam naa ko. Courant juróomi dëkk rek ko fi amul: Lukuk Siis, Lukuk Fall, Kër Car, yooyu ñoo fi amul courant ci dig digal bii, Kër Daaw Gay ak fii ak Njaram. Kon ñooñu bu fekkee ni dig digal bi looloo fi des, te ma yónnee fi bërki démb ñu natt ko, waa Senelec war a def extension yi, fu mu war a dem dina fa dem incha allah. Man maa la wax li bi ci des. Sama conseil municipal ki nga xamee ni mooy président commission aménagement du territoire, tudd Babacar Sarr, c'est un ingénieur topographe diplômé. Yàlla natt ko, xiir ko ci man, mu ñëw ànd ak man di liggéey. Dina ñëw fii ak drone, ñu naawal drone bi, mu defal leen plan d'aménagement bu mucc ayib, teg ko sama loxo, ma teg ko seen loxo. Fu parcelle war a nekk nekk fa, fu jumaa war a nekk nekk fa, fu place publique war a nekk nekk fa. Ngeen ma jox leen ko nag, ngeen liggéey ko, parce que xam naa ni su ma leen ko joxee da ngeen ko liggéey. Mbay nag dina ma tax a ñime, parce que mbay gi moom dina ma tax a ñime, parce que xam naa ni mu mënee. Dafa bo nekk ci privé bi, mais parfois ma doxantu dugg ci public bi dajeeg moom. Comme nag damay dajeeg moom ci public bi te nitu privé la, Yaakaar naa ni daal maag moom suñu jëlee fii engagement ni tali bi dina ñëw, dina ñëw, parce que ñëw na ba Dalax, ñëw ba Dalax nag, jaar Kër Daaw Gay, dem Daaru Salaam, ma def benn bifurcation, mu ñëw fii ci Kouré. Kooku yomb na. Incha Allahu rabbi, ci barke Serigne Babacar Sy, bu ñu demee ba war fee daje déwén, sama bakkan bii nekk fi ñuy dund, ñu xëccal leen ko mu ñëw. Su ko defee bu ngeen di ñëw, da ngeen di kenn dootul laaj yoon bi, kenn dootul laaj yoon bi. Ah, gisee nag waxaguma goudron, goudron deuxième phase la, kon waxaguma goudron. Waaye daal rang-rang bu baax bu ñu damee ba bu ëllëgee bu ñu koy goudron kenn du ko laalaat, incha Allah Yàlla mën na ko, dinaa ko def incha Allah. Kon nag loolu mooy programme bi. Beneen bi ci des mooy administration ñaari tànk lay doxee: tànku décentralisation ak tànku déconcentration. Lu ma bëgg a bëgg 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 def fii mu nekk village, kenn rek mooy signé arrêté bi, mooy le ministre de l'intérieur. Ministre de l'intérieur ko fi nekkal préfet, préfet ku ko fi nekkal sous-préfet. Waxtaan naag moom nag ba jubóo nañu. Li may wax ni nekkatul waxtaanu biir nekk, mën nañ ko wax ci pénc mi. Jubóo nañu parce que bërki démb la ñu créé le village de Darokan, bu subaa dinañu créer le village de Loukou Kouré incha Allah. Lu yomb lay doon nag, waaw, du jafe sax nag, wax dëgg Yàlla du jafe sax nag. Waaye nag sëñ Babacar Sy dafa daan wax ni àll jarul nawe mat, mu ne ah kay jar na ko nawe, ndax naa am na bu toll ni moom te amul mat. Kon nag bu suñu àll amee mat, nañ ko sant Yàlla. Maa ngi sant nag waa Kouré yëpp. Wax dëgg Yàlla, teraanga ji ngeen def mat na. Gis nga lii bu doon dem ba minuit itam ma war fee mën a toog. Man dañu am erreur parce que dañu ma wax ni 13 heures la ñuy def délégation bi. Ma ñëw mu am benn manifestation boo xam ne commandant de brigade u Mékhé, maa ngi leen di waatal ni depuis 15 heures mi ngi ñuy woo. Ñu ni ko dañuy xaar parce que dafa am benn cahier de doléance boo xam ne dañ ko war a joxe. Cahier de doléance boobu ci tali bi la jëm, mais ñi koy def dañu xamul, parce que di ubbi buntu boo xamee ni ubbi nañ ko ba pare amul benn njëriñ, parce que buntu bi ubbeeku na. Ku dem diggante Ngaay ak Mérina Ndakhar jëm Pekes ba Cilmaxa, xam nga ni ña ngay natt tali bi, entreprise ba ay engin ma nga fa. Kon xam nga ni loolu dañ koy def. Président de la République jël ay matukaayam wax ko, Mansour Faye ñëw fi wax ko, keneen di dox naan damay dox doxu ñaxtu. Xam nga da ngay wone sa bopp, waaye doxu doxu ñaxtu, parce que booy ñaxtu da ngay ñaxtu ci luñ la fajalul, waaye lu ñu faj ba pare luñ ciy ñaxtu. Xanaa ñaan Yàlla kay mu yegg ak jàmm, te bu yeggee fekk ñu fi ñu mën koo jariñoo, mën koo mbuur. Loolu moo am solo. Loolu nag contrainte la ci ñun, parce que bu loolu xësee jib rek mënuñoo bañ a ñëw teew, loolu rek a tax. Kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, bëgguma guddal. Préfet, maa ngi lay nuyu. Lii su ma ko sañee wax, dama nekk sawet, xam ni li ci war mooy les enquêtes préliminaires, c'est toi qui dois les conduire, mais moi je m'engage à apporter l'arrêté dès qu'il sera préparé par le gouverneur de la région de Thiès auprès de mon frère et ami le ministre, pour que la signature soit effective et que le village de Kouré soit un village qui existe naturellement, mais qui existe officiellement au sein du Sénégal. Je vous remercie.
Bu Guet Ardo bi ba mu fa jëlee waxtaan ba noppi, waxtaan ak moom, dafa wax benn jëmm, dafa wax ni Assemblée nationale day waxi Serigne Cheikh ja war na leen a yee. Nee na Serigne Cheikh dafa waxoon ni nit ki war na nekk ci tribunal, wékkoo ab robbam, atte ba noppi, waxtu jumaa jot mu summi robb bi dem teg ko fee, dem jiite jumaa ja ba pare dellu siwaat. Mu wax ni Aymérou Gningue, président groupe parlementaire, War naa taxawal Sénégal en tant que le président groupe parlementaire, waaye nag jumaa am ca Assemblée nationale, mu taxaw defal nu xutba. Su boobaa Sénégal xam kan mooy Aymérou Gningue. Léegi dañuy jël kàddu gi ñu jox ko monsieur le préfet, di xale bu yaru, xale bu am teggin, xale bu am sutura, xale boo xamante ni bi mu dikkee ci tund wi, li mu njëkk a wax ma fekki ko, daf ni: "Président Aymérou, sa doom laa. Jàppal ni galon yii ñu ma takkal mu tax mukk nga xoole ma ko. Jàppal ni sa doom moo nekk sa wet. Lépp loo ma xalaatal, loo ma def loo, dinaa ko def, ndax xam naa ne ci njub laa la fekk, ndax jàng naa la lu jiitu may ñëw, xam naa sa jikko it lu jiitu may ñëw. Kon su ma ñëwee, sens la ci man ñu jëpp ñu teg ma ci loxo bu mel ni le maire Aymérou Gningue." Waaye moom it biñ ko tegee ci loxo le maire Aymérou Gningue, yàq ko, def na ko muy kilifaam. Waaye nag dangaa neex a kilifa woo, monsieur le maire. Dama ne togg gi moom da ngay sippili rek, waaye doo xool mukk ñeex mi ngir bàyyi cin li dër fun la fekk ci loolu ngay nekk. Yàlla na Yàlla dolli sa sutura. Kon ñu jox kàddu gi monsieur le préfet. Sunu pee ñu jox Mbaye Guèye EMG, doomi dëkk bi, ki nga xamante ni li ñu wax ci dëkk bi buñ ca yeggee. Mais avant nag ñu koy jox kàddu, dinañ jox sunu doomu bàyyi, sunu xarit imam Khalifa Mbaye, mu introduire ko incha Allahu taala. Kon monsieur le préfet, ñu jox la kàddu gi.
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla suñu borom, julli ci yenent bu tedd bi, ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Ñu ngi leen di ziyaare bu baax, di leen ndokkeel. Moo jiital nag ci nuyoo bi ci suñu sëriñ, muy sëñ Maodo Mahfouz Mbacké, di ko ziyaar bu baax, di ko ndokkeel, di am mbégte recevoir la fii ci dëkk bi, yow ak délégation bi nga àndal yépp. Ñu ngi nuyu tamit sëñ Abdou Samad Mbacké, moom it ñu ngi koy ziyaar bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu également délégation bi jóge Tivaouane, sëñ Babacar Mbaye, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Di nuyu tamit sëñ Abdou Aziz, vraiment di la jaajëfal bu baax ci kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati nga ko. Di ngi nuyu également sëñ Mbaye Gueye, moom tamit vraiment ñu ngi koy remercier, di ko sant, di ko gërëm ci taxawaayam, parce que bàyyi na activité am yépp Dakar, ñëw fii tey pratiquement yendu, rencontré ay mbokkam, ay xaritam, ay am di jàmmam, del si cosaanam. Donc monsieur Mbaye Gueye, ñu ngi lay sant di la gërëm ci loolu. Di nuyu nag ñi nga xam ne ñooy les habitants de ce village, muy waa Lukuk 6, kuréel Lukuk 6. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen ndokkeel, di leen xamal ni li nga xam ni def ngeen ko tey, muy ndaje bu am solo bii, dañ ci jàpp rek ñaari mbir. Bu njëkk bi mooy da ngeen a daje ci famille, daje ci mbokk, ku nekk bàyyi sa activité ñëw fii daje, mën a waxtaan ci mbokk, mën a saafonte. Beneen bi tamit mooy da ngeen a daje ngir dundalaat seen dëkk. Donc loolu nekk na lu am solo, ñu ngi koy rafetlu bu baax. Di leen xamal ni lépp loo xam ne jëm na ci wàllu administration ak facilité, daañu jël les dispositions ba incha Allahu rabbi lépp daañ ko gérer ba li ngeen ci bëgg ñu sotteeg jàmm ak salaam. Di leen xamal ni bu ngeen ko defee, defalu leen ko seen bopp, mais ñun ngeen ko defal.
Absolument.
Parce que son excellence monsieur le président de la république Macky Sall, lenn rek moo ko ñor, muy le développement économique et social du Sénégal. Te ci loolu, bu amee ñoo xam ne dañoo jug boole seen doole, boole seen xalaat ngir indi développement bu bees, loolu vraiment bu ñu ko defee amal nañ leen njukkal bu baax a baax a baax. Donc ñu ngi leen di encourager ci loolu, di leen xamal ni plan bi ngeen xam ne jox ngeen ñu ko, sëriñ bi sax jox ngeen ko benn, jox Aymérou Gningue président benn, ñun tamit daañu fexe am ci benn, mën ko transmettre aux différents Service yi nga xam ni ñoo ci am compétence pour ñu mën a indi seen ndimbal, indi seen jàppandal ba daal li ngeen bëgg ci dëkk bi, suñu borom mën koo réaliser ci lu mu gën a gaawee. Muy urbanisme, muy cadastre, muy domaine, muy AGEROUTE, du ñu bàyyi kenn. Képp koo xam ne daal service la nekk ci état bi, daañu la saisir pour nga indi sa contribution, indi sa jàppandal pour développement dëkk bi. Donc daal ñu ngi leen di gërëm, di sant soxna yi, di sant jeunes yi, di sant vraiment toute la population. Am nañu mbégte wax dëgg Yàlla, tey fii la ñu yendu, mais jar na ko, comme li ñuy wax, jaral ngeen ñu ko. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla li nga xam ni moom moo am ci dëkk bi, mënuñu ko bañ a tudd, muy suñu maam Serigne Ibra Fatim Penda. Li nga xam ne jot nañ ko jàng ci histoire ci moom, nekk na dëkk bi def na fi loo xam ni maanaam du lu ñu mën a wax sax ci làmmiñ. Liggéey na fi loo xam ni képp koo xam ni tey Yàlla may na la daraja, moom am na fa ko Yàlla teg. Yàlla may na ko ci Alxuraan loo xam ne def na fi loo xam ne képp koo xam ne ñëw nga fii, d'après recherche yu ñuy def ak histoire, sa aajo boo fi indi suñu borom dina ko faj. Moo tax vraiment dañuy sant bu baax suñu maam jooju, muy sëriñ maam Ibra Fatim Penda. Yàlla na Yàlla yokk leeram, yàlla na Yàlla li mu doon ñaan di ko bind ci Alxuraan, di ko liggéey, yàlla na ko Yàlla fay si njabootam gi. Te yàlla na Yàlla def li ngeen bëgg ak moom li mu bëgg fee nga xam ne mooy këru dëgg, ñun ñu nekk ci këru lëndëm, yàlla na Yàlla def li mu bëggoon daal, di ko ñaan suñu borom, yàlla na ko Yàlla def. Vraiment am nañu mbégte bu baax a baax a baax. C'est vrai que am nañu ay contraintes, ndaxte depuis ce matin am na benn activité bu ñu waroon a dem suivre fële, mais dañu ne rek lii tamit dafa nekk loo xam ne lu am farata la, dafa nekk lu ñu ñor, parce que bu weesoo jëm ci wàllu sax ñëw ci ay mbokk yoo xam ne dañuy daje, mais dañuy ñëw tamit dañuy ñëw taataan leer, dañuy ñëw sakku ñaan, dañuy ñëw ñaanal Sénégal, ndax Sénégal Yàlla def fi jàmm ci barke sëriñ bi. Di sant bu baax en dernier ressort madame Guèye, seen doom la, vraiment toppatoo nañu bu baax a baax a baax, muy sunu assistante, di suñu collaborateur, nekk trésor bu Tivaouane, nekk également à la préfecture. Depuis ce matin mi ngi fii, bokk ci famille bi, di ñu jàpp, di jàpp ci liggéey bi. Donc maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Sëriñ bi, di sàkku nga ñaanal ñu, ñaanal dëkk bi, ñaanal tund wi, ba li nga xam ne daal bëgg nañ ko suñu borom mën koo def ci barke Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Kum wa rahmatullah. Xam naa bala maa jàll, sëriñ bi, man laay yilla, ndax kooku daf noo wax ni julli jot, waaye Sénégal am na fi coow ci waxtu julli yi jarul. Tisbaar ak takkusaan, ma wax leen ni li commencé midi et demi ba fi jant bi soo, ku fi julli tisbaar am nga tisbaar, ku fi julli tàkkusaan am nga tàkkusaan, fayoo bor, dangaa def ada waaye defoo qadaa. Ma nuyu sëriñ bi Cheikh Mouhamad Mahfouz, nuyu sëriñ Abdou Samad, nuyu Alxaaji Mbay Gueye mi tax ñu ñëw. Sama kàddu nag maa ngi wax ci turu sama baay Sidi Ahmed Sy. Dafa wax ni xalifa bi daf ko yónni Pape Serigne Mbaye, yal na ko Yàlla may wér, mu àggale naalam yi. Mu ne ma waaye yaay sama doom, te xadara bi xamuñu sant, boo fa teewee yaa teewal xadara bi yëpp. Kon ci làmmiñam ñu ngi nuyu Alaaji Mbay Gueye, di nuyu itam suñu maire, di suñu xarit, di suñu wëllëre, Alaaji ay meeru, nuyu monsieur le préfet, mu jaare mu yóbbu ko ba ca président de la république, nuyu sunu mbokk yi, Mbay Juuf mii ma dendal ngeen xam ko ci njool, mu nuyu sama mag Abdul Aziz, nuyu sama goro Mamadou Gueye, nuyu Pap Kan, Samba Kan, nuyu Badou Ba, nuyu bokk yépp rek, ndax comme préfet dafa war a dem.
Ak monsieur le maire Alaaji Aymeeru dafa am lu mu wax. Man daje bi dama cee gis ñetti symbole. Symbole bu njëkk bi mooy Cheikh Alxaaji Malik radiallahu taala anhu siggi na ci daje bi, waaye Serigne Touba radiallahu taala anhu siggi na ci daje bi, waaye le président de la République yi siggi na ci daje bi. Te àddina ñaar yooyu rek ya ko séq, diine ak àddina. Lu tax góor gi fi tëdd, ka mu yebaloon ca kër Serigne Touba, su fa génnewuloon résultat, sang yi duñu ñëw tey. Moo tax ñoo fi teewal Sëñ Touba. Waaye ka mu yebaloon ca kër Cheikh Al Hadji Malick, bu fa amuloon résultat, kon Pape Sidi Ahmed du ñëw tey. Duma guddal, waaye benn exemple rek laay joxe, te nit ñi baal ma nii ma koy joxe. Dama jàng ay bind yu bari, waaye dama gis sëñ Cheikh Tidiane Sy mu bind loo xam ni radiyallahu taala anhu bari wu ma koo gis. Dani afnaytu asbaabal xayaati dirasatan wa balawtu kulla wasailil irfaani. Nee na sabab bu nit di jaar ci jàng dund luy ñuul ci téere ñu koy yër di xam, nee na man Cheikh Tidiane Sy jeexal naa ko tàkk. Ñu ni ah, mu ni moyen bu nit di jaar pour nattu Yàlla, pour am maarifa, mooy xam-xamu Yàlla, nee na moyen boobu nattu naa ko. Ñu ni ah, mu ni ma mantiqun illa wa duna taaquli, ma ibratun illa wa duna bayaadi. Nee na amul benn logique boo xam ni nii ak nu mu mën a mel moo gën a suufe sama xel man Cheikh Tidiane Sy. Nee na amul benn expression ak nuñ ko mën a binde lu dul expression ba moo gën a suufe sama leeral. Mu ni moo tax xam-xam yu yéeme yi jóge ci man, bu ma génnee àddina dinaa ko fi bàyyi. Ñu ni ko ku la jàngal? Mu ni sëñ Aliou. Mu ni araftu bi anna ustaazi aliyan tawassaa fi l atiyi wa fi l abiyi, wa kaana alxibru fi nadmin wa nasrin yuzawidu kulla ayaamin bi ziyi, ida ma qila yowman wa xakiman tasaabaqat al uqulu ila aliyi, tashabbaha bimni ammi lbadri xatta gada bacda tashabbuhi kasami, wa zaaka bima lahu min xubbi qutbin jalili lqadri zi karamin safiyi wa waarisi abi Bakrin wa man li bi xayri abin wa siddiqin wa fiyi. Waaye nag wa naala min alxalifati ma taramma ila al aqdaari min nasrin wa tayyi. Waaye nag wa kuntu lahu xabiban bal sadiqan bi dilli al ilmi aw fi kulli xayi. Kon jazaahu llahu anni kulla xayrin wa mattaahu bi ridwanin nabii alayhi wa alihi maa kulli sahbin salaama rabbina al mu'ti al ghani. Mu ne man de xam naa ni sama professeur, sama sëriñ bi, nee na ki sawar bëgg a jàng, nee na jàngal na ko ba mu xam. Nee na ki lànk ni du jàng, nee na def na ay pexe ba jàngal. Nee na bu ñu nee fóore ci texte, nee na mooy fóore ja. Nee na suñ nee fóore ci nazm mooy poésie, nee na mooy fóore ji. Nee na waxtu wuñ ne ay waay boroom xam-xam ba, ma wax leen tey ni leen sëñ Alioune Gueye kenn la woon ci ñu toppoon Maodo. Moom rek moo ci nekkoon université boo xam ni faculté yëpp ci moom nga koy jànge, parce que Maodo dafa formé ay faculté, kee di jàngale grammaire, kee di jàngale droit, kee di jàngale fiqh.
Waaye li ngay war a jàng yépp, boo ñëwee sëñ Alioune Gueye jàngal la ko. Mu ni moo tax buñ ne boroom xam-xam ba fóoree, nee na xel yépp jëkkante jëm ci Seydina Ali. Mu ni ma wax leen ni leen moo niru Seydina Ali radiyallahu anhu ba xëy di Seydina Ali. Ndax Maodo nee na li ñu bind ci lislaam yépp, nee na suñ ko lakkoon ba mu doon dóom, dinaa ko bindaat man Maodo te duma ci bàyyi genn liif. Ñu ni kon donn na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te yonent bi nee woon na moom mooy dëkku xam-xam. Mu ni waaye bunt biñ ciy jaar nag pour dugg ca dëkk ba mooy Ali. Kon Cheikh El Hadji Malick bi muy dëkku xam-xam, bunt bi ngay jaare pour dugg ci mooy sëñ Alioune Gueye. Mu ni bu la bindalee texte nga daan, mu way nga daan. Nee na boole na ci nag ñu defar ko defar goo xam ni mën naa fekk lu sori mu jegeel ko, mën naa fekk lu tuuti mu baril ko. Loolu mooy tayyu. Mu ni waaye nag man nag maa nekkoon xaritam. Mu ni waaye dara taxul ñu xaritoo lu dul xam-xam. Démb, bërki démb lay nettali Alaaji Mbay Gay mii, dinaa ñëw ci moom. Bi sëñ Cheikh ne sëñ Alioune Gueye dafa niru Seydina Ali ba xëy di Seydina Ali. Sëñ Cheikh moo ma wax ci làmmiñam ni ma dama ñëw kër sëñ Alioune di fa jàng si, fekk muy añe ngàdd. Ngàdd, ngàdd. Ma ni ko góor gi luy ngàdd? Mu ne ma mooy ñam bi ju ñu baxal ak xorom kese, moom lay añe. Ñu indi diri ñetti saaku mu jóge kër Cheikh Al Hadji Malick, ñu indi ko ñu sédd ko ci. Mu ni lii fu mu jógee? Ñu ni ko kër Maodo la jógee, nee nañ sa wàll. Mu ni delloo leen ko, man sama kër sëriñ dama fa yóbbu waaye duma fa jël. Te Seydina Ali dem na ay jamono yoo xam ni amul lu mu lekk mook Sayyidatuna Fatima. Waaw, kon góor gi ki jur ko, kooku loolu rek doy na ko résultat. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ñu daaneelee kàddu gi, ñu def pause premier, ñu dem def pause première pierre bi, ñëw julli incha allahu taala. Ay kon bokki jullit yi, bokki taalibe yi, Alaaji Mbay Géey nee na asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nee na ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax. Nee na bala noo tàmbali nuyoo bi, nee na di santit képp ku fi teew. Nee na moom day bala moo tàmbali dafay wax ni dafa mënta bañ a wax de, waande daal moom nee na moom amu fi sax kàddu, ndax doom la, rakk la, jarbaat bu ñëw ci biiri bokkam. Nee na moom amu fi benn kàddu. Waaye nag nee na su ma wooyee nit ñi, nee na ñu ànd ak moom jóge Ndakaaru, nee na daw ba fii, nee na mënta bañ a, mënu leen a bañ a sant. Wante day su dul woon loolu, samay kilifaa fi nekk, nee na awma fi parole. Nee na kay maa ngi jéggalu bu baax a baax kilifa yi, kàddu yi. Kilifa yi nag, nee na su ma ci tuddee Alaaji Baaba Géey doy na sëkk. Ñi ci des ñépp nee na ñoo ngi ci biir. Nee na muy nuyu xaritam, nee na sëriñam, nee na wettandoom, muy Sëriñ Modou Mahfouz moom soxna May, moom Sëriñ Cheikh Awa Balla Mbacké, moom borom Daaru Muxti.
Nee na di nuyu bu baax autorité yi gox bii. Nee na su waxee monsieur le maire Aymérou Gningue, nee na wax doomam di préfet. Nee na dafay taxaw foofu tuuti ci Aymérou. Nee na Aymérou, nee na sama xarit la. Nee na te ki ñu boole, ki nga xam ni moo tax ñu xaritoo, muy le président de la République. Nee na xam naa fi mu teg président Aymérou Gningue. Nee na te moom mii xam na fi ko président teg. Nee na su ma nee président nag, ne ko am naa lu ma la bëggoon a wax, mbaa am naa lu ma la bëggoon a jox, mu ni ma jox ko Aymérou ba keroog ñuy gisante. Loolu de yéen a xam. Loolu daal yéen a xam. Li ñuy jige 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 waxuma ko, moom mii li ñuy jige jige waxuma ko. Kon yéen a xam yéen ñaar. Déet, waxuma loolu. Nee na di santit ñi nga xam ni, nee na délégation bi nga xam ni ànd naa ak moom encore. Nee na jërul mu di ko lim. Nee na danaan groupe 56 ans, ñépp a ngi ci biir. Nee na di santit Sidi Ahmed mee toog. Nee na li tax mu ni Sidi Ahmed nag, nee na moom imam Khalifa Mbaye, nee na daa waroon a ñëw ndax Mbaye Guèye. Nee na Sidi Ahmed Sy moom Alaaji Abdul Aziz Sy ni ko départ naa ba ci yoon bi, xalifa bi woo ma. Ginnaaw xalifa Mbaye gi ñëw, nee na kon xadara baa nga fa te wane na ko nag. Waaye bi mu ñëwee, yaakaar naa ni nee na kenn sentirul, kenn yëgul ni day Sidi Ahmed ñëwul. Nee na imam Khalifa Mbaye matale na lépp. Waaye nag daal Serigne Aliou Guèye, njabootam, xalifaam bee toog, nee na bi mu séenee imam Khalifa Mbaye, nee na damaa gis mu ni mu jóg taxaw ni borom xam-xam. Nee na kii nag ku mu ni borom xam-xam, kon war na noo xam ni kookee borom xam-xam la. Nee na ñuy rafetlu bu baax a baax a baax ay kàddoom. Nee na man nag ci waxtaan wi, nee na li nga xam ni moom la ci seetlu, nee na xaw ma woon ne président Aymérou Gningue mën naa waxe nii nekk ak feneen yi te nekkati fii lay waxee. Nee na moom Alaaji Mbaye Guèye nee na Dakar bu gisee Aymérou di waxee nii, nee na bu ñëwee nag fi nga xamante ne nag mooy baaxam, nee na day bàyyi ko. Nee na kilifa leen boole moo tax. Nee na kon suy ñëw ci yow, nee na jëmu kilifa gi lay indi. Nee na loolu moo tax bu ñëwee mu waa tey nag boppam lay indi. Kon nee na président yi neexu jërëjëf. Nee na bu santee nag ñi nga xam ni ñépp ñëw nañu te mu yëkkati leen, gërëm leen. Nee na kon dootul amati kàddu, ndax ñi ma fi fekk di ay kilifaam, awma dara lu ma leen wax, mënuma leen a dig ndax ñemewuma ko, ndaxte leneen lu ma leen di wax maa leen ca war a jiitu. Kon man awma lu ma leen di wax. Diggante tàmbali te àggalee goo, nee na foofee kàddu mënu fa am. Ngeen may ma, ma gërëm ñi ma àndal rek, ñaanal leen, ngeen ñaanal ma, bu nu àggalee ma jël parole. Jërë ngeen jëf.
Amin ya rabbal alamin.
Kon ñu dem tegi xeer.
Waaw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم.